Ma ngoog, yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi xëyandoo tey. Dañu dégtal njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye, discours am bu njëkk jot na dellu soit nag ci réewum Sénégal, xamle ne rafetlu na tànneef bi Sénégal def jëme ci moom ak itamit projet gi nga xamante ne bëgg na ko doxal, fexe ba Sénégal ñëpp doonaat benn, ñu tappewaat xol yi, xeex corruption, fexe ba itamit dundu gi askan wi mun cee gis seen bopp, njëg yu oyof ak yeneen ak yeneen, di chantier yu mat sëkk yoo xamante ne moom la Bassirou Diomaye Faye fas yéene béy. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di ñoo xamle kii tamit Idrissa Seck, Khalifa Sall daanaka jeexal nañu ci wàllu politique, jël nañu retraite. Amadou Ba moom jot a rafetlu li nga xamante ne mooy ndam li Bassirou Diomaye Faye am ci yile wote, jot na ko félicité. Waaye nag lu sooke Amadou Ba jotuta am ndam ci yile élection, Walf Quotidien xëy na duñu ko gëstul. Yéen kaabi di ñu dégtal juróomeelu président bu Sénégal. Le Quotidien, Bassirou Diomaye Faye wax na ci projet